Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Ngaabu TV, di canal boo xam ne li ko tax a jóg mooy tas diini Yàlla ji, dimbali ko, tas xam-xam. Ku koy topp man nga fee jàngi sa diini jàngin gu am solo. Canal bi suñu mbokku Cheikh Abdul Qadir Lo, muy Cheikh Ali Lo, moom sëñ Abdul Qadir, mooy papaam, mooy sëñ Abdul Qadir, moo ko sos. Di canal bu am solo nag boo xam ne dañ koo jàppe xéewalu Yàlla gum ñu wàcceel, rawatina nag man mii dama ne lii moom xéewalu Yàlla la, barkeb Yàlla la boo xam ne moom borom bi moo ñu ko defal. Kon nag dañ ciy sant borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla baaxee canal bi ab studio bu baax boo xam ne macha allah di studio di war a am yépp am na ko. Loola tax canal bi ay njàngale yu ama am solo war fee nag am, mu doon ab tasukaayu xam-xam, nara doon ab école boo xam ne ku koy topp danga fi jànge sa diine jàngin bu dëgëra dëgëra dëgër. Suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil Lo, moom mi nga xam ne moo ñu jàngal, nar fee am ay bind yu am solo yoo xam ne daf ko fay jàngale. Ñun ndongaam yi nga xam ne it ci moom lañ jànge lam ñu jàngaloon, ñu toogaat fii di ko nafaraat ci koor gi. Danaa fi am ay bind yoo xam ne mi ngi aju ci melokaanu ñi Yàlla bëgg, ñi Yàlla bëgg lan mooy seeni melokaan. Loolu bis bu set incha allah ab dars ci koor gi. Waxtaanu tey wii nag li ko tax a jóg muy importance bi nga xam ne tas xam-xam am na ko, jaare ko ci média yi comme yu mel nii. Nit ki ubbi ab canal ci YouTube wala ci Facebook wala fu mu ko mën a ubbi di fa tas xam-xam, kooku lu am solo la. Loolu ban importance la am? Maanaam daal jumtukaay yu bees yi nit ñi di utiliser, nga koy utiliser yow pour di tas xam-xam. Loolu importance bi lañ bëgg a leeral ba ñu xam ne kat du loo xam ne lu ndaw la, waaye lu ñu war a ittewoo la lool. Mbokk yi, xam-xam dafa am lu neex lu ci Yàlla def, loo xam ne defu ko ci alal, defu ko ci leneen. Mooy lan? Yow kat lépp loo xam ne aw yiw la nga fexe ba xamal ko nit, yaag moom yéen bokk tuyaaba jum ca mën a amee nag. Maanaam lépp loo xam ne xam-xam la bu am njariñ nga fexe ba xamal ko nit, nit kookee bépp tuyaaba bu mu ca jëlee dañ lay bindal bu ni tollu yow. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay xadiis ci anam yu wuute. Wax na ne ad daallu alal xayri ka faa'ilihi, maanaam ku tegtale aw yiw day mel ne ka ko jëf. Loolu mooy ca tuyaaba ja. Wax ne képp koo xam ne it dafa woote ci ak njub day am ci ay tuyaaba lu toll ne Tuyaaba yi ña ko ca topp, te loola du wàññi ci ñoom seeni tuyaaba dara. Waxaat ne képp koo xam ne tegtale na aw yiw, day am lu toll ne payu ka ko jëfe. Loolu nag dafay mbir mu rëy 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 ci ko xam wax jooju mooy lan. Subhaanallahi wa bihamdihi, heure boo ko waxee dañ lay jëmbatal ak garab ca àjjana, garabu tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne man qaala subhaanallahi wa bihamdihi xurisat lahu naxlatun fil janna. Nga daal di koy xam, di ko jëfe. Yow léegi li ngay jëfe yaa moom, parce que yaa ko xam, waaye lépp loo ci jëfe, ki tax nga xam ko moom it dañ ko koy bindal. Lépp loo ci amee, masalan yow wax nga ko ci sa giiru dund 5 milliards ci yoon subhanallah wa bihamdihi, mooy am nga kon 5 milliards yi garab yi tàndarma ci àjjana. Ki tax nga xam loolu moom it bindal nañ ko ko. Te yow loolu du wàññi yow ci sa tuyaaba dara. Loolu benn misaal la rek ci misaal yi. Te da ngay xëy rek mën a xam benn mbir boo xam ne boo ko jëfee woon, li nga ci mën a am ci tuyaaba ci benn bis boobu, kenn mënu laa mën a misaal nu tuyaaba ja toll. Xoolal masalan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba bi, da koo gis mu yëngal ay tuñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu tax mu yëngal ay tuñam, mu ne ko day tudd Yàlla. Mu ne ko xanaa duma la xabaar lu gën sa tudd Yàlla ci guddi gi bëccëg gi? Daal di ko koy wax, mooy subhaanallahi adada ma xalaq, subhaanallahi mil a ma xalaq, subhaanallahi adada ma fi l ard, subhaanallahi mil a ma fi l ard wa sama, subhaanallahi adada ma ahsa kitaabu, subhaanallahi mil a ma ahsa kitaabu, subhaanallahi adada kulli shay, subhaanallahi mil a kulli shay. Boo paree noonu nga ko waxee noonu ci subhaanallah yi, nga jël alhamdulillah, boo paree nga jël allahu akbar. Ñaan googu, tudd Yàlla boobu moo gën ci lu ñuy tuddee Yàlla, moo gënoon nga toog fii suba ba ngoon di tudd Yàlla. Xoolal loolu, yow nga mën koo ñëw jàngal ko nit ci ay minute rek mu xam ko, mokkal ko, tàmbali koo jëfe. Heure bu ko defee, lu mu ca amee ci tuyaaba, yow mi ko jàngal da ngay am lu ñu toll. Léegi nag bénéfice bu toll noonu moo nekk ci tas xam-xam. Nit ki nag ñëw nag ci jëfandikukaay yi ñuy tase xam-xam léegi, te bu njëkk xañ na amul woon. Bu njëkk la amoon muy nit ki toog ci jàkkaam wala bérébam, nit ñi wër ko, muy wax ak ñoom direct rek. Waaye loo mën a toog fii di wax ak waa àdduna bi, jamono jooju amul woon, jamono njëkk ya. Jamono jii nag Yàlla yombal jumtukaay yii, caméra yi, internet bi ak fi ñu koy jaare muy YouTube beeg WhatsApp beeg Facebook beeg yu mel noonu, nga daal di ci mën a tas dara loo xam ne balaa ngoon a jot fépp fu nekk ci at nit nekk ci àdduna mën na caa jot, ndax moom amul béréb. Lii may wax nii fi ne nii, amaana ko koy déglu koo xam ne ma nga Allemagne, keneen di ko déglu koo xam ne amaana ma nga Màkka, keneen di ko déglu koo xam ne amaana ma nga Chine, ñoo yem, parce que internet bi la rek moom, foo mën a toog benn la, di daal di jot message bi directement. Kon ki nga xam ne masalan da ciy ubbi ak canal pour tas diine ji, moo xam nu mu ko ci ubbee, kooku ñaata nit la mën a jariñ par jour? Ñaata nit la mën a jariñ par jour? Kenn mënulu ko mën a misaal. Jàppal ne kon amaana ci benn waxtu rek ci ab émission buy jàll ca mbiram ya, ca yooyee muy tas, luy tolloog 5000 nit ñi ngi toog di ko déglu. Ndax dëgg la, buy door a tàmbali, boo ci door a tàmbali, canal yi ñi ci abonné du bareegul, ñi koy topp amaana duñ tollagu ni war a toll, waaye lu mu gën a dem day gën a siiw, ña koy topp di gën a bari. Dañuy dem ba ñu baree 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 bari ñoo koy seetaan, ñoo koy topp. Mën naa dem ba ab émission di jàll rek wala waxtaan di jàll, ñu ne ay junni junni nit ñoo koy dégloondoo. Waaw, ba nga pare nag wàcc ko fa nag, nit ña di ko déglu nag di continuer. Boo ñëwoon après 10 at, da nga yëg ne nombre bi koy déglu moom day ëpp. Léeg-léeg ci YouTube bi nga gis vidéo boo xam ne dañ naan la nangami million ñoo ko déglu.
Léegi yow diglu boobu rek, temps boobu ñu toog, ñoom ñoo ñee toog di ko diglu, yow ñu ngi la koy bindal, yow mi moom canal boobu ak ka ko def, maanaam ka jàngale dars ba ak yow mi moom canal ba def say effort ba dars yooyu di ca dugg, waxtaanu xam-xam yooyu di ca dugg, temps boobu, temps biñ toog di diglu, Yàlla mi ngi la koy fay. Bu dee Google moo lay fay ci nombre vues yi, Google bu dee day fayee ci nombre vues ñi diglu kii, ñi ko seetaan, am na lu muy toll, am na mu am lu mu la ci tàmbalee fay. Yàlla yi day fay ci nombre déglu bi, maanaam ñi toog. Waaye moom Yàlla na muy fayee moo gën a rëy, mooy moom temps bañ ca def daf leen koy calculer, fay leen ko, ndax temps boobu def nañ ko ci sàkku xam-xam, te kooku ab jaam Yàlla bu rëy la. Ñoom da leen di fay seen temps biñ def ci sàkku xam-xam boobu ba mat sëkk, daal di totale lépp nag lim leen fay, yow fay la ko, yow mi nga xam ne yaa taxawal lii, daal di totale waat lépp, daal di koy fayit ka toog di jàngale. Ah, kon mbir mi daa mel ne nag am commerce la. Mooy kon yow seetlul ne yow benn émission ngi nii boo xam ne daw na, mën naa ne 30 minutes la wala une heure de temps la. Ñu ne bi 2 at jàllee wala 3 at, ñi ko jot a diglu toll nañ ci 10,000 nit, te loolu lu yomba am la, lu yomba am la. Léegi une heure de temps multiplier ko par 10,000, par 10 000, ñaata waxtu nga am foofu? Maanaam une heure de temps multiplier ko par 10 000, ñaata waxtu ngay daal di am? Mooy kon am nga yow 10 000 ci heure, 10 000 ci heure yoo xam ne jaamu nga ko Yàlla ci sàkku xam-xam wala jaamu nga ko Yàlla ci joxe xam-xam. 10 000 ci heure, maanaam 10,000 waxtu. 10,000 waxtu boo ko doon xool, ñaata la lay daal di jox? Boo ko doon mën a calcul ci at, ñaata la lay jox? Yow fekk yi loolu lépp yaa ngi ko réglé, liggéeyee ko yow ci benn une heure de temps. Maanaam sa une heure de temps boobu moo la jural 10,000 waxtu yoo xam ne mel na ni liggéey ko. Lii ki jàngale noonu lay mbiram di demee, ki koy jaarale ci seenam muy jàll it noonu la mbiram di demee, ka koy tasit noonu la mbiram di demee. Lu mu gën a rëy nag mu gën a rëy, ndax mën naa ëpp foofu. Kon laabiré bi ñuy njëkk a laabiré ñépp ñi nekk ci chaîne yi di ci liggéeyal lislaam mooy nañ fexe ba teewlu bu baax ne am commerce lañ nekk seen diggante ak seen borom. Buñ ci amaalee njariñal Google gi timi li muy faye baax na, loolu da leen di gën a dimbali. Waaye nañ yëg ne li ci ëpp solo mooy la leen ci borom bi fay. Nañ teg loola seen bët, ndax mooy tax Yàlla moom daal di fay. Waaw, xam nga Google day fay, waaye Yàlla moom day fay. Yàlla nag pour mu fay day fekk moom nga ci jublu. Yow da ngay def lii ngir jaamoo ko Yàlla, bu ko defee Yàlla daal day fayal boppam. Loolu mooy diglu gi. Lii ma wax nii, lii mooy diglu gi kese. Maanaam une heure de temps bi mujj na jur lan? 10 000 ci heure yoo xam ne bindal nañ ne la yow nekk nga ko di ko jàngale wala nekk nga ko di ko diglu xam-xam. Kooku yan tuyaaba la boo ko doon xool. Léegi nag ña diglu nag, luñ ci jëfe ci li nga doon jàngale, ñoom yooyu dañ la koy bindal. Borom canal bi ko jàllale moom it ñu bindal ko ko. Luñ ci jëfe nag ak loola nu mu toll, maanaam fekk benn mbir dong jàll na ca boo xam ne ku ko jëfee li ngay daal di am ci tuyaaba. Masalan kiy jàngale jàngale na kat ndeke boo jullee fajar ba pare, toog fi nga doon jullee di tudd Yàlla ba jant bi fenk, nga daal di julli ñaari rakka, loolu da nga cee am yoolu aj ak umra. Kenn déggu ko daal ne bis nekk tey loola moom duutuma raw. Fu ma jullitee fajar damay toog di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi fenk, ma daal di julli ñaari rakka, ndax yoolu aj ak umra kat luñ ne ma boo ko defee am ko, loola moom duutuma raw. Heure bu ko defee, yow mi ko waxoon dañ la koy bindal, yow mi ko jàllale woon sa canal yi dañ la koy bindal, yow mi fexe woon ba koo ko jot ca, moo xam loo partagé la, moo xam ne yow dañ la koy bindal. Moo tax partagé mi dafa am solo, parce que kay jàngale mën naa jàngale, ka ubbi kanaalam ubbi kanaalam, waaye fekk ñu baree baree bare gisuñ ko, jotuñ ci. Yow nga partagé ko, ñooña jot ca, ñooñee ko jot ñépp ci sa sababu partagé boobu noonu, lépp luñ ci amee ci tuyaaba yow da nga koy amee ci tuyaaba. Waxtu wuñ toog ci diglu yow it da ngay am tuyaaba yooyu. Moo tax partagé kooku ci lu aju ci xam-xam Bul ko sàggane, del partager bu baax. Foo gisee xam-xam jàpp ca, bokk ca, noo cay bokkee, partager mu dem, partager mu dem. Bu ko defee ngay am yoolu tuyaaba jooja. Kon yëg ngeen ni lii ndeke am commerce la bu dox mu jéggi dayoo, moo xam ne ku xam ni mel moom yow doo ci am sago. Maanaam buntu wërsëg la wu Yàlla ubbil jaamam yi pour ñuy yëkkati seeni garaat ca àjjana na mu gën a yombe. Jërul coono bu rëy rëy booy def effort bu mag, ah déedéet, une heure de temps rek ngay liggéey am lii ma la wax nii yépp, te mbir ma mën na ëpp foofa. Kon yow mbokk mi, commerce mi dugg ci ak doole, noo ciy duggee? Bu dee Yàlla def na la nga mën a def lii ñoom Cheikh Ali ñoom ñii di def, ubbi kanalu YouTube, wut say matériel, di am ay dars yoo fay dugal, jëleel yoon woowu, yoon wu baax te gaaw. Bu dee ne mënoo ko, waaye man nga moom ubbi masalan ab groupe ci WhatsApp, wala yaa xam foo koy ubbi, ci TikTok wala dara, nga ubbi fa di jël nag waxi ñay jàngale di ko fa tas, nit ñi di ca jariñu, nit ñi di ca jariñu. Mën naa cee joxe benn misaal boo xam ne dafay am solo lool, ma tudd ko. Bi may door a ñibbisi, dafa am menn mbokk moo xam ne daf maa seet si, laaj ma daal nu muy def moom ba jàppale ma muy ci xam-xam bii. Ma ne ko man daal fi ma bëgg ku ma fa taxawu lool mooy ku ma jàppale ba xam-xam bii ñuy jàngale mën a tas bu baax ba nit ñi di ci jot. Parce que jàngale temps wu boppam la, waaye tas kooku beneen étape la boo xam ne amaana doo ko mën a booleeg jàngale. Boo bëggee di jàngale ba pare di taxaw di tas, bu ci ne dafa laaj temps wu boppam. Kon day am ko jàpp fii, am ko jàpp fii. Ma ne ko man li ma bëgg mooy ku ma jàppal fii mooy tas bi, koo xam ne daal dana ci jàpp jàppin goo xam ne moom jàngale mi dana tas bu baax. Kooku Yàlla defal ko tawfiq ca mbir ma, mu ne ma kooku ma lool day am. Daal di dem ubbi ay groupe yoo xam ne ni ñu ko tuddee waxtaani Ibrahima Khalilou al Ibni. Tàmbali dars yi ma doon def, bu ci ne mu organiser ko moo mbooloo moo xam ne ñëw nañ fekk si ko ca, ñu ànd ca. Bis bu set ñu dugal ca lañ ca war a dugal ci programme bi. Am na waxtaan woo xam ne mi ngi tudd nooy def ba doon xaritu Yàlla, chaque fajar mu dugal ko. Depuis booba ba léegi du tardé. Ak yeneen dars yi ñuy def yépp, bu ci ne am mu fexe ba wutal ko fa programme. Groupe yooye ñu dem ba mu jàgg, première ba fees, deuxième ba fees, muy dem ba fi ni nii defe naa ëpp na 10 groupe, nit ñi fees te dellu. Waaye groupe yooyu ñaata nit ñoo xam ne ci foofu la ñuy jële léegi waxtaan yooyu, ñoom it di ko tas ci seeni groupe. Loolu kenn xam nu mu toll. Maanaam ñaata nit a ñëw dugg ci groupe yooyu léegi di jël ci waxtaan ya ñuy tas foofa, ñoom di ko tasaat ci seeni groupe. Ah, kooku xam nga ne li mu def am na solo, waay noonu la nag. Waaye loolu tawfiq bu ko Yàlla defal la ak képp ku ca Yàlla boole ci liggéey bu mel noonu. Yow it na la ca Yàlla boole. Borom bi tabaaraka wa taala kat ya ngay def sa effort. Maanaam bis nekk tey neel ne ah, ab borom xam-xama ngii di boo xam ne wóoru nga borom xam-xamam, moo xam koo jël ci borom xam-xam yi, koo xam ne wóolu nga ne xam-xam bi muy tas xam-xam bu leer la, wax Yàlla la lay wax, wax yonent bi la lay wax, réeralu la, sunna lay jàngale, nga ne kii moom dama koy tasal. Bu la neexee sax nga jëlandoo ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom, daal di ubbi say groupe bi WhatsApp yoo xam ne da nga fay dugal ña nga ca mën a dugal, wala boog nga jël lien yi di ko tas, ku ci bëgg a dugg dugal ca boppam. Loolu sax moo gën système mu tas ay lien, moo gën système mu ngay jël nit ñi di dugal. Bu ko defee tàmbali nag wut sa programme, du doon groupe yoo xam ne ku jug wax, ku jug kii, mu doon groupe bi fawda, waaye groupe la yooyu organiser, heure sàngam dars sàngam lañ fiy jox, heure sàngam dars sàngam lañ fiy def, heure sàngam waxtaan sàngam lañ fiy teg. Nga wutal ko programme te doon lu continuer, lu ñu organiser, te mu bañ a doon waxtaan yu baree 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 bare yoo xam ne dafay tax nit ñi duutuñ ko mën a topp. Bis bi ñaari dars rek doy na. Bu soobee Yàlla, Yàlla daal la ciy defal tawfiq. Mën ngaa dem ba lii mbokk mi am ci tawfiq, nga xam ne moom chaque jour 10 groupe ak nangam, ah, Ca la ca nekk ci nit yépp, yow it nga am tawfiq bu mel noonu. Sa Facebook, utiliser ko pour daawa fi sabilillah. Nit ñi yi gën a bari ci ñi topp, dëgg la, ay xabaar la, ay mbiri politique la, ay nangam, mais boo waxee ci yoonu Yàlla it, am na ñu lay déglu nag. Am na ñoo xam ne Yàlla ñor na leen lool, te boo ci waxee ñu déglu la. Kon utiliser sa Facebook ci woote fi sabilillah, wala bu dee ne mënoo wax ci Facebook wala yu mel noonu, ngay ci tasaare ñiy wax ci yoonu Yàlla li ñuy wax. Jëlal seen vidéo yi di ko ci tas. TikTok bii, bu ko bàyyee gaayee ñu cay TikTok ci yeneen mbir yoo xam ne amul njariñ, amul bopp, amul genn, dugg ci ngir daawa fi sabilillah. Waaye nag tey moytu bu baax nag ya ca nekk ci ay mbir yoo xam ne yu doy waar la. Kon liggéey yu mel nii daal, képp ku ci nekk Yàlla defal la ci tawfiq ba nga ci tas aw yiw, kooku dangaa bokk ci ñi nga xam ne ay caabi nga wuy ubbi wiiw. Ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan am na ci nit ñoo xam ne ay caabi la ñuy ubbi nit, yuy ubbi aw yiw. Inna mina naas mafatiha lil xayr maghaliqa lil shar, dañuy ubbi yiw di tëj aw ay. Kooku ku ci Yàlla boole ci liggéey yu mel nii, kooku manees na la cee njorta ne bokk nga ca ñooña. Amaa ko koy utiliser ca safaan ba nag, kooku safaan bi lay bokk, mooy ñi nga xam ne moom dañuy tëj aw yiw di ubbi aw ay, parce que ñooñu ni kii di bénéfice ñoom noonu la ñuy bàkkaaru ñoom. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon fii la ñuy yemale ko insha Allah. Di leen sàkku ci yéen ñépp ngeen abonné ci canal Ngabou TV. Abonné ji ngay abonné ci canal bi, kooku yaa ngi koy dooleel. Bu ko defee mooy tax yeneen nit man koo gën a gis, mooy tax vidéo yi nit ñi man koo gën a topp, te loolu Yàlla da la ciy fay, ndax dangaa dooleel tas lislaam, danga koo dooleel. Kon fii la ñuy yemale ko insha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan weeru koor